Mbokki amateurs yi, déglu leen. Le dimanche 15 juin à l'arène nationale, deuxième journée Lamp Production ci saison de lutte 2024 2025. Lamp ni ndaanaan ni lay bëreeloo. Premier combat ba grand combat, ay ndaanaan dong lay doon. Ci bés boobu la Cuuna Boy di jàkkaarloo ak Aada Pikine, Lébu Ndooy jàkkaarloo fa ak Caatu Lakkale, Njaase numéro 2 ak Modou Faye numéro 2, Séeréer jàkkaarloo fa ak Fils de Leuz, Njagambër dina fa jàkkaarloo ak Taala Poste numéro 2, Mbay Dollar dina fa jàkkaarloo ak Yamlixa, Doomu Jàmbur dina fa jàkkaarloo ak Caatu Pikine, Kona Mbay jàkkaarloo fa ak bu ñaaw bi. Combat spécial bi nag mooy drapeau Alaaji Lamine Gajaga bu Pikine, borom seeraas. Loolu nag mooy drapeau lawbe yi. Kan ak kan a koy bëre? Ñu ne nees ak Sénégal. Xanaa nag lambi lawbe la ak géwél. Waaye mbokk yi, daj dëpp baa ngi noonu nag, grand combat bi, ndax ñaari xale yu doy waar la ñu boole, Fils de BM ak Jinne bu ndaw. Loolu nag mooy drapeau Mbay Diouf, tailleur bi gën a mag ci marché HLM, doomu Pire ak ginnaaw raay. Entrée supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge ba 10 000 francs. Sponsor ya mu ne du kenn ku dul Catalina, borom Tampico, King Boisson, Harmonia, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak Lutte TV rek. Cay Lamp Production, ndewenal bii duñu ko fàtte bu mukk, ndax Fils de BM ak Jinne bu ndaw ay ndaanaan lañu. Moo tax arène nationale ku ma fa dëgg ne ma mas ay le 15 juin.
Waaw waaw, nee naa la xale baa ngi noonu moomee Doudou Fass. Ndeysaan, nee naa la boo ko séenee rek sax xel dem ci Moustapha Gueye ndeysaan. Waaw waaw, nee naa la Fass mooy tuus. Bëri nee naa la bu demee sax ci tuus naa la yóbbu ma Fass. Waaw waaw, ku ne gaa ngi noonu mais Doudou Fass ndeysaan. Waaye maa ngi seen benteñe ndeysaan ca wetam. Waaw waaw, xale baa ngi noonu, jël ko. Waaw waaw, ndeysaan xëppoon na sooma. Waaw waaw, nee naa la Moustapha Gueye tekki waat na ci làmb ndeysaan. Sama xel dem na ci moo xam Moustapha Gueye ndeysaan. Nee naa la bu rokkoo bolok bi xëppoo soow mi ndeysaan. Waaye nee naa la fii de Tigre mi ngi ñëw ci kanam. Bépp nga taxaw baaxul. Waaw waaw, ndeysaan andu la foo ngi noonu ñu ñëw. Tubb suuf may ko ndeysaan, da koo yéene ndam. Waaw waaw. Waaw waaw, xale bi jaayu na. Waaw waaw. Waaw waaw. Nee naa la soo mi yëpp mu ngi sama kaw, waaye mënu cee ñàkk. Ndeysaan, ne Fass baa ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw.
Waaw waaw.
Mbokki amateurs yi, déglu leen. Le dimanche 15 juin à l'arène nationale, deuxième journée Lamp Production ci saison de lutte 2024 2025. Lamp ni ndaanaan ni lay bëreeloo. Premier combat ba grand combat, ay ndaanaan dong lay doon. Ci bés boobu la Cuuna Boy di jàkkaarloo ak Aada Pikine, Lébu Ndooy jàkkaarloo fa ak Caatu Lakkale, Njaase numéro 2 ak Modou Faye numéro 2, Séeréer jàkkaarloo fa ak Fils de Leuz, Njagambër dina fa jàkkaarloo ak Taala Poste numéro 2, Mbay Dollar dina fa jàkkaarloo ak Yamlixa, Doomu Jàmbur dina fa jàkkaarloo ak Caatu Pikine, Kona Mbay jàkkaarloo fa ak bu ñaaw bi. Combat spécial bi nag mooy drapeau Alaaji Lamine Gajaga bu Pikine, borom seeraas. Loolu nag mooy drapeau lawbe yi. Kan ak kan a koy bëre? Ñu ne nees ak Sénégal. Xanaa nag lambi lawbe la ak géwél. Waaye mbokk yi, daj dëpp baa ngi noonu nag, grand combat bi, ndax ñaari xale yu doy waar la ñu boole, Fils de BM ak Jinne bu ndaw. Loolu nag mooy drapeau Mbay Diouf, tailleur bi gën a mag ci marché HLM, doomu Pire ak ginnaaw raay. Entrée supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge ba 10 000 francs. Sponsor ya mu ne du kenn ku dul Catalina, borom Tampico, King Boisson, Harmonia, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak Lutte TV rek. Cay Lamp Production, ndewenal bii duñu ko fàtte bu mukk, ndax Fils de BM ak Jinne bu ndaw ay ndaanaan lañu. Moo tax arène nationale ku ma fa dëgg ne ma mas ay le 15 juin.